Président Bassirou, ban caméra moo jàkkaarloog man?
Mu ngi nii.
Bii la, bii Bi nekk sama ginnaaw.
Mu ngi noonu. Ginnaaw maam.
Bii.
Waaw.
Kii que zoom avant ah.
Da ngay bàyyi Bu yow fee ngay bàyyi rek. Moom
Nee ko tapote leen live bi.
Tapote leen live bi.
Gars yi ñu ngi tapote.
Ne ko daggal daggal ma lii.
Mais buñ la may
Nee ko daggal ma lii. Nee ko daggal ma lii, wax Tapote leen live bi.
Dimbali ñu. Eh, mais bu mu ñaan gaynde, nañ tapote rek te yem ci, bu leen ko may gaynde.
Bul ñaan gaynde.
Waaw.
Kuy wax loolu?
Nee ko daggal ma lii.
Daggal ma lii. Bul ñaan gaynde.
Nañ tapote.
Ñëwal.
Nga ni lan?
Leen la ah. Cheikh Amar Baye Hadib baal leen.
Continuer rek.
En tout cas
Nii la matinal.
Xaadim de mën nga ko baalu waaye ah. Ahmadou garaawul. Ahmadou garaawul. Yeggali.
Président De la République.
Xuusal, waaw.
Na bu bokk ci ñu diggal saraxu chroniqueur.
Président de la République.
Demal, demal, demal.
Xulli leen.
Xulli.
Wuy leen.
Ah, aw la noo déglu.
Kii màkk la jóge ba dimbal leen ko.
Aw la noo déglu.
Kan?
Xuusal.
Kii.
De fajar la tàmbali yi nga naan màkk la jógee.
Moo tijji baal bi. Sa doom la de.
Doom paasal la na bu la ci dara wet.
Ala si.
Bàyyi.
Xuusal sekk.
Léegi daa bëri doom de.
Président ngay waxal depuis Cotonou.
Waaw, président depuis Cotonou.
Ganu Talon mu ngi lay dégg.
Président Patrice Talon.
Te vidéo bi moytul seetaan yi yem ci dagg ko du ci jot.
Ah, bu ngeen di jox. Jox leen ko lépp. Bu leen Partagé leen.
Nee ko partagé leen ko.
Yow talonné ko rek, talonné ko rek.
Tanamat.
Tanamat.
Waaw.
Bu leen ko kii.
Yow talonné ko rek, talonné ko.
Waaw.
Bu leen ko
Président Patrice Talon moo bloqué woon ruq boobu, pipeline ba doon jaar digganteem ak Niger. Tubaab ya la woon.
Dëgg la.
Di xeex waa Niger.
Sous la houlette de De la francophonie sax.
Président. Xam naa ni yaa nu ko gën a xam itam. Ak lu ñu mënti traité ak moom, nu bàyyi xel rek, ah du dëgg. Benn ñaareel bi, président, ah nga baal ma si ni ma kaa waxee, mu neex la, mu naqari la, nga nangu, nga bañ a nangu, nga bëgg, nga bañ a bëgg, Yàllaa la teg nattu bi. Faw nga ànd ak Ousmane biir biti, but ba but. Président benn, monsieur le premier ministre, président du PASTEF, monsieur Sonko Ousmane, kilifa bi daanu ko may dee, mu neex la, mu naqari la.
Tapote leen.
Nga bëgg, tapote leen te partagé te bu leen jël benn. Mu neex la, mu naqari la, nga bëgg, nga bañ, maam Xaadim ak Cheikh Ahmad, but ba but, yaa ñu wax Jomaay mii moo ma gën a jub. Neex naqari, bëgg bañ, mbiicoo mbaacoo, am njaay joxal jóob, d'accord nanu, d'accord ñu, neex naqari peen da ngeen di ànd. Xam ngeen lu tax, maam Xaadim? Mais parce que sinon lekk bi du am cafka.
Wallaahi.
Ceebu jën ba bookaa kii rosi. Déedéet, du sa soble ba wala sa soble ba rosi ba.
Looy toog.
Du sa soble ba ak sa yéet ba wala ba amul yéet du saf de ah.
Yéet bu tooy bi.
Ah, te ba tollee fële laa gilli, bu rosi ba baaxee, ceeb ba baax. Du dëgg, maam Xaadim? Dafa am loo xam ni c'est indéniable et c'est impensable. Looloo tax keroog ma doon wax naan d'accorduma ci sortie PM, parce que 10 milliards d'ans moom amul benn mbindeef bu mën a wax tey ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye taxaw fii, PM taxaw fii, munta ne. Waaye yow ñi leen di xeex loolu la ñuy wër, ngeen bëgg ñu xañ bànneexu ànd, bëgg noo teg coonoy xaajaloo. Kenn du fi xaajaloo, du fi am. Ah, bu yeboo ñii jaar nii, ñii jaar nii, du fi am. Benn la ñuy doon, parce que noonu la Yàlla dogalee mbir yi.
Ndeysaan. Bouba Ndour, Youssou Ndour a mën a way, woyoon na fi xaajaloo, nit ku am sa faram bàyyi mu dem ak sa faram.
Seytaane du xarit fa mu aw awal fa ca des.
Fu mu aw awal
Nit ku la bëggul.
Parce que aujourd'hui Attends, aujourd'hui Khadim.
Kooku laajte fa mu soriwul.
Ci ñaari affaire.
Waaw.
Bouba Ndour, Youssou Ndour a mën a way.
Waaw, non, aujourd'hui Tu peux pas avoir xulil wuy leen ma. Regardez, ñu waxtaan ci xel, ah, ci xel rek. Regardez toutes les bonnes gens. Toutes les bonnes gens.
Tapoter leen live.
Toutes les bonnes personnes. Tous ces grands cadres et intellectuels. Kenn a ngi nii, keneen a ngi nii.
Ah yow
Tabaarkalla waa ah.
Man dafa ma intellectuel.
Ah kay, déglu rek ma wax, maa ngi ñëw.
Mu ngi ñëw.
Ma ñi non, ñi nekk biir Pastef la, ñi bokk.
Ah waaw, dama lay wax.
Da ngaa bokk Pastef.
Déedéet.
Waaw, loolu laay wax, maanaam ñi nga xam ni dañ siy sës rëkk. Yàlla dogal na, moo xam ñiy wax, moo xam ñi waxul. Li may wax su amul nga dindi ko. Bàyyi Xaadim xulil, ñoom ñëpp a am xam-xam, Yàlla may na leen ko. Xam nga lu fi des? Àndandoo fii ba pare mu dëggu. Kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di président de la République l'institutionnel, le premier ministre l'institutionnel, ñoom ñaar ñëpp, ku si nekk, bu kii nekkee si dëgg nu wax ko, bu newul si dëgg nu wax ko, bu kii nekkee si dëgg nu wax ko, bu newul si dëgg nu wax ko. Personne n'a l'unanimité de tout savoir, de tout pouvoir et de tout avoir.
Léegi paasal mu des.
May ma. Baa ko yàqee duma la ko baal.
Naka lañ ko war a Maanaam naka lañ ko Waaw, xaaral ma wax la naka la Waaw, moom laa la may.
Baa ko yàqee duma la ko baal. Baa ko yàqee duma la ko baal. Du de munta ne.
Ci li ngay wax.
Mayu ma la.
Ci li ngay wax.
Nee ko doo ma dagg.
Maa bañ.
Nee ko doo ma dagg.
Ci li ngay wax.
Yow it nee ko dama lay dagg.
Doo ko dagg.
Nee ko dama lay dagg.
Réew mi moo toll foo xam ni danoo war a bennoo, danoo war a ànd. Xam nga ndax yéen a ngi maa dégg.
Ñoo ngi laa.
Maam Xaadim, lu tax ma tàmbale ci ressources yi?
Tout ça c'est
Réew mi toll foo xam ni billaahi wallaahi ak salaatul fatiha, bu nu sàgganee ba tarfatal ay ni ñu naan dañuy xew fii dara, keroog la Sénégal yëpp di woy mbay. Li fi amoon su Macky Sall du fi amaat, incha Allah, te Yàlla bu mu fi amaat.
Amiin.
Parce que tey jii nii, qu'est-ce qui ñun mën nañu xeex rey suñu bopp. Li ñu dund ak Macky Sall rek doy na sëkk. Maam Xaadim ñëwaat ba fii tey, non, ñu war a dundaat spectre boobu ci soi-disant dara xew si ci ñoom ñaar dara. Seen ay jabar, seen ay xarit lañu, ñoomi nen la ka si dugg u des si, parce que bis dina ñëw ñoom ñaar ñu toog jàkkaarloo ñun nag naan ñu gos bi moo ne woon, booy bi moo ne. Nañ def attention ah.
Nga dëgg de.
Ah, faut faire très attention ah.
Bu ñu jubóo dañuy nettali de.
Lu mel ni mi laa lay wax.
Bu ñuy jubóo di nettali.
Te dañuy toog, ah, président ak PM baal leen, dañuy toog di ñu jëw.
Waaw, ba pare di.
Dañuy jëw de, dañuy jëw de.
Yow mi leen doon jubóole yaay mujj nekk.
Naan xulil naan ñii ay seytaan lañu.
Daggal loolu, daggalee loolu, partagé leen.
Groupe bi ay booy yi ay jaxasekat.
Da ngeen
Patriote yi.
Ah.
Looy wax patriote yi, ban taxawaay lañ ci war a am ñoom?
Maandu.
Ñoom ñi démb Démb ci anniversaire bi naan ko yow képp la doom.
Déglu ma. Waay waay, déglu ma.
Loola di wax.
Maandu ñaar.
Ah,
Yéen da ngeen fàtte benn affaire, da ngeen fàtte benn affaire.
Ah wala.
Yow.
Ah déet, damay laaj.
Waaw, bakkoog man moom, bakkoog man rek moom kii, may leen ma ko.
Jëlal.
May leen ma ko rek.
Jëlal.
Xulil, yéen da ngeen fàtte ni kii Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa tuddee kii doom, yaay daa foor jël yaayu kooku tuddee ko doom.
Wallaahi.
Man Baye Assane ak mag matadi ma war a toog naan te ñuy bokk tëju di naan kafe te du ma fekk. Nañ leen ñaanal ñu juboo, déggoo, bennoo. Kenn matul nag. Président mën naa juum, PM mën naa juum, keneen mën naa juum, keneen, mais nanuy toog di tëju di waxtaan. Dafa am sam benn confrère, xarit.
Ab sa fay la, mu ngi noonu, moo ko partagé.
Moo Ah, toog leen foofu ba maytu leen xëy présidente, madame l'épouse du président xëy bis ñëw toog daat ne sama diggante ak Ousmane ku ci dugg maak yow la.
Moo partagé photo bi.
Fu ngeen jëm bu boobaa? Fu nu jëm? Ku si waxoon am problème.
En tout cas ma conseil laa leen di jox, suruxal ko.
Ah.
Samedi. Final coupe du Sénégal. Léopold Senghor. Xam nga dañuy président moo ko war a présider. Naka neexoon ñu ànd.
Yàlla na ko Yàlla def.
Ba pare dañu def ñaari final yi, benn bi PM lañ ko parrainé.
Waaw.
Beneen bi le président.
Ba kenn dugg si.
Te nag dogguma la, gis nga ñaari question yi indi ñu naan dañuy werante. Beneen bi justice la, am na lu ci mettre soulevé léegi. Xam beneen ban la? Diplomatie économique.
Surtout.
Mooy fa ma déparé.
Fa nga déparé, mais da nga koo brosse.
Waa léegi nag.
Est-ce que xam ne werante bu foofu la? Yaa ngi fàlle ko jeudi passé, bi ñu naan diggante Chine ak États-Unis.
Ak États-Unis.
Soo leen bëggee mbaraan waruñoo daje.
Dëgg la.
Jigéen bi mbaraan see far waruñoo daje.
Dëgg la.
Waaw, wax na dëgg.
Loolu de mbaraankat dëgg ko.
Wuy ma.
Dugal kii ci salle bi, dugal kii ci néeg bi.
Bu Pape Amadou duggee, bu Pape Amadou duggee, Baye Assane dugg.
Situation bi Kese.
Nga war a wax ak kii, wax ak kii.
Ah waaw, nga jox ay koor mu gérer kenn ki.
Lan may à l'air.
Yow nga doxal ko ca des.
Nga war a wax ak kii, wax ak kii.
Foofu xam nga looy ñaan.
Laissez deux.
Ñu bëgg la dëgg.
Barkint bi.
Nga dëggal sa
Laissez deux rek.
Non, bëgg nañ la. Oui, ma dafa am ñaar ñoo xam duñ jamaale.
Buñ la jàppee nii.
Non, duñ jamaale, xam nga la kii après ñoom ñaar ñoo dem reyante, yow nga perte bu ak ceen gi. Àdduna foofu la toll.
La réalité li moo wax nii.
C'est vrai.
La réalité li ma wax nii.
Màkk nga jóge.
Yéen, Donald Trump li muy wax nii sax, Donald Trump da koy def.
Mooy
Day jékki yuuxu ñàngal awaat ci suuf ne non, dama doon gérer.
Tout à fait. Laa jàpp.
C'est comme ça.
Ukraine bi démb démb la mujj.
Def na ko.
Jox leen ay armes ba pare génn ci biti ne buñ def dara. Te moom moo leen jox ay armes.
Te pourtant ba muy dem di sànni xeer, di sànni xeer Iran, ba muy sànni xeer Iran, moom xamoon na ni fa muy sànni xeer dara new fa.
Waaye moom xam na Poutine.
Waaye il fallait mu teg dara ci loxo ñee. Aujourd'hui, le Sénégal a besoin d'apaisement, de tranquillité et de haute respiration. Danoo fat.
Réconciliation.
Danoo sonn. Non, waxuma réconciliation. Non, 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 non. Pape Ousmane, Pape Ousmane, maa mi Nabou Koor yaay def émission bi, tëj leen micro Pape Ousmane. Réconciliation ci lan?
Eh eh eh, laay lay la laaw.
Bàggaw mu dem, tëjal ma micro Tëjal.
Bu mu dem. Baal ma tëj ko rek, bu mu dem.
Réconciliation mu ngi am ci
Damay soog a ñëw.
Bàyyi mu dem.
Ci benn ci wuy ma xulil.
Nag saw liir de.
Wuy ma, déglu ma, kii lu mu la wax, maam Xaadim mi fa mu waxee, fa ma déggee ca la bu amul nga wax ma ca lam la wax. Réconciliation mu ngi am ci bu fekkee Pape Abdoulaye Touré won nañ ko ni que ñii ñoo la tooñ.
Loolooy dëgg sax.
Foofu réconciliation mun na fa am. Tant que loolu amul nag, man dugguma foofu. Benn moo tax président effectivement su nit ñi jógee di wax dans ce sens, am naa yaakaar ne dina déglu lool ci li ma yaakaar. Gaw ma mu tànqam Et daf ko war a déglu itam.
ko war a déglu sax.
Ba si des moo di ne yéen Sénégal, Jeux olympiques mu ngi ñëw.
JOJ.
Combien d'étrangers ñoo war a wàcc Sénégal?
Des millions.
Est-ce que sur le plan sécuritaire ñu ngi ci wax? Waxuñ ci. Sur le plan Sénégal, suñuy infrastructure, pax bi ma romb fii léegi nii, pax bi ci angle kii bi, damay bañ a tudd pax bi.
Waaw, moom kay.
Pax bi ba ma juddoo ba tey.
Ma nga fa.
Maam Xaadim, ba ma juddee ràññee ba tey di dox ci diggu Ndakaar, pax bi manka gi mu ngi fii, bu ngeen génnee fi pax bi.
Intersection.
Mooy ci intersection bi. Booy tourné.
Ya man xaw ma lii lan la. Waaw, tout ça ensemble boobu yëpp mën nañu continuer ci décor bii nga xam ni pollué, polluant, puant, nauséabonde de mauvaise senteur, ñu war see nekk rek matin, midi, soir. On ne parle pas de fond, on parle de way nee na que waa ji nee na que Sénégal mënul continuer noonu, mënuñu bu nu nekk. Xool leen kañ la PM bi defoon déclaration, du mercredi wala jeudi?
Jeudi.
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 On est quoi aujourd'hui? Mercredi. Une semaine Yàlla Sénégal nekk foofu te FONGIP ak ADEPME signé ay accord pour que projet yi ADEPME yore ñu jox ko FONGIP, FONGIP jël ko jox ko Conseil mondial des investisseurs yi leen jox 800 milliards de francs CFA. PME yi bu ñu bàbbeekoo ci Sénégal, réew mi changé, jeunesse bi liggéey ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen.
Waaw, Assane.
C'est vers ça qu'on doit aller.
Assane, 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 julli, julli, julli li muy fort fort, c'est pas pour rien Yàlla ñuy noddaloo Bilaal.
Nga ne ko.
Julli fort na trop, mais dañuy noddaloo Bilaal doog koo def.
Waaw.
Dëgg la.
Li ngay wax ni bu ko askan wi yëgul, nuñ ciy jotee?
Bu ko Loolu la.
Buñ ko yëgul. Li ngay wax nii nii.
Ah voilà, moom moo tax ma wax loolu. Merci, Yàlla na Yàlla fay.
Revenir ci problème de communication bi en fait.
Waaw, mais c'est loolu communication sax, loolu lenn la, mais dama ne dans le fond, fi ñu war a dem ñun ñëpp, ñu sans limite ak yow ak keneen ak ci yéen. Réew mi, yéen xam ngeen li ñu Yàlla jox ci alal ki yow.
Macha Allah.
Yéen xam ngeen li ñu yore.
Baax a baax.
Tant que newuñ ci foofu, ci mbiicoo mbaaloo la ñu ne. Di xëy rek def na ko defu ko. Ngeen defe ni professeur bi nga doon wax sànq, kooku jarul débat di ñaar la. Dans sa tête y a quoi? Ban environnement la nekk?
Ah, tu parles du prédateur sexuel.
Oui. Ban environnement Oui, prof anglais xam ban environnement la nekk, ci lan laa dund, la cause à effet, lan moo waral loolu.
Le prof d'anglais de 32 ans.
Sénégal foofu la ñu war a lijjanti. Te pour nga lijjanti ko, faw économiquement dëkk bi changé.
Bon donc
Économiquement pour dëkk bi changé, mais faw nuy waxtaane foofu.
Te dañoo soxla it xaalisu dëkk bi.
Te danoo soxla xaalisu dëkk bi.
Ñi ko yoroon ñu war leen lijjanti mooy dossier yi mag yi te laal ñu ko duñ ko tudd.
Léegi nag kii maam Xaadim Maam Xaadim wax na sànq.
Dossier yi mag yi.
Non, dossier foofu laa jëm, dafa ne.
Waaw.
Dossier yu mag yi, comme li PM souligné.
Waaw.
Waaw, déglu ma wax la, ñaarey am.
Waaw.
Te ci déglu naa PM ci benn moment manque d'information. Léegi les présidents am information yu PM dul am. Léegi PM dafa am droit comprendre et savoir, kon dañ ko war a informer. Au-delà, ñii nga xam dañ leen war a woo gauche droite, bu fekkee dafa am ñuy joxe ci suuf te yëgul nu, nan nu wax ñu ngi joxe ci suuf, nu xam lu noo joxe lu mu doon.
Ak Kana joxe.
Su fekkee dafa am laa. Su fekkee amul nag, ñu xam ni joxewuñu te woowuñu leen, loolu moom munta ne beneen problème la. Mooy rejoindre fi mu doon waxee sànq. Mais aujourd'hui ce pays là alpha ou bêta, moom PM mu neex que PM nga baal ma rek, kilifa bi bëgg nañ la lool, mu neex la mu naqari la, dangay ànd ak Diomaye. Président mu neex la mu naqari la, dangaa ànd ak Ousmane Sonko. Lii fi ne de. Te na ne leen ñëpp, na ñëpp waxee sensu nii nii, pas sensu nii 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 gën nii de. Ah, wuy leen ma, nii moo gën nii, nii laa moo gën nii nii.
Moo gën
Jërëjëf.
Ascenseur sax boo duggee bi bii def nii ngay tëj ngay bës, moo gën nii. Nii baaxul de mar de
Jërëjëf. Pape,
Maa day
nii nii contact direct.
danga wàcc ci ascenseur bi.
Branco it ma ngi yóbbu.
Te itam bàyyi ma Ibrahima Benjamin Diagne, notre confrère de Walfadjri, avec qui on a partagé beaucoup de rédactions, dafa wax lu am solo,
Ah yow, ah yi waay. Dama ko neex.
Bees.
dafa wax lu am solo, foofu laay daanale.
Waaye yow ana bees yow?
Ah, mu ngi Walfadjri.
Bees ana mu? Bees mu ngi Walf. Kon bees gi liggéey ba tey.
Ibrahima dafa defoon benn post Facebook yaa bi président bi Ousmane Sonko di door a nekk PM, ñu naan da koy nekk ak du ko nekk.
Ndeysaan. Eh bee di do.
Il avait proposé quelque chose d'intéressant. Yéen a ngi ma dégg. Benjamin dane woon le premier ministre Ousmane Sonko mën na nekk PM wala mu nekk ministre d'État chargé des affaires présidentielles. Contact direct. Fu président bi toog mu toog. Réero du am. Day nekk premier ministre, bu ko kenn wax mu jóge ci, bu mu ci jóge de. Maara day um si.
Moom nee na bougéwul. Moom koy tontu na rek.
Waa non, wax na ko, waaye dama ne bu kenn dox sax ci loolu wala di ko xalaat, waxi dem assemblée sax bu ko kenn wax, na sa des sës rëkk continuer.
Nee na bougéwul.
Ko bàyyee bàyyi lu moom.
Xëccoo dana am, ñàkk d'accord dana am, waaye ànd.
Ko bàyyee bàyyi lu moom paasan, il faut qu'on avance, s'il te plaît.
Bu bàyyee lan?
Poste bi mu nekk su ko bàyyee bàyyi lu moom.
Waaw, man dinaa xeex ba heure bii di bàyyi.
Voilà.
Te bàyyi nag day mel ni ñëw nañu, kaay leen yëg leen ci bato bi ñu dem. Ñun ñëpp ñu yëg nga wàcc bato bi ban. Boo nu ko defee nag boobu moom trahison lay doon. Dem te bu naroon dem sax man ma dem ba ca foofu ne ko demoo de, doo dem.
Ah, mu wàcc léegi day nappi jën yi.
PM daa toog, doo munoo dem, doo fi xuloo, doo fi xeex, doo fi histoire, doo dem, daa toog continuer que ndax aka dox ba fii, a gindi ba fii.
Nañ def nan la ñuy def ruubekat yi?
Ruubekat yan seytaane.
Waaw.
Seytaane fi mu ne nii boo taree faatee rek day daw, day yuuxu di daw.
Mais non, mais du loolu sax yow, mais paasan seytaane day permettre nga xam sa relation ak waa ji fu mu toll.
Du seytaane yi de. Du seytaane yi.
Seytaane
Day tax nga xam sa relation ak waa ji fan la toll.
waaw.
Fekk mi ngi naqaree ñenn ñi baax na, mais bu la ñenn ñi félicité rek yaa ngi juum.
Dëgg la.
Waaw, mais non, ñiy félicité yow bu sa yoon wuy ma, yow bu sa yoon nekk ci xëy félicité que félicité, yow xam lu la intéressé.
Question la.
Maag diw la, mu ngi mel ni jëkkër ak jabar. Pa Assane dugg si ci kër gi naan soxna si yow de jàmbaar nga yow. Yow ku góor ki bu mu la intéressé, yow fexeel ba waa ji moom bu nga fexe mu dem, bu demee nga ne ndaw si wuy ma kii ah
Bul waxal Papa Ahmadou Mbaye, waxal ak Xaadim. Papa Ahmadou xamu ci dara. Waxal ak Xaadim waaw.
Ñëw ci man ñu avancé.
De moom kay fari.
Ñëwal, ñëw ci mami, après ñu mujjee Fari,
Waaw.
Ah.
wala da nga bëgg ñu kii ñëw ci Fari? Noo ko defee baax na, yaa ngi ñaq rek.
Sàmb boo duggee ci moom paasan day këfaat keneen këf xaaral fari ñëw mu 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 mu
Bu ñu këf kay.
Non, man kay du ma këf.
xaw a mu xaw a xeere après mu muy ñëw.
Non, waaw, kon Fari ñëw.
Fari ñëwal.
Bon, man je pense que pour parler de la justice et de li nga xamante ni
Waaw.
Yow soxlawul sax question, yow demal rek.
mooy manquement manquement yi nga xamante ni ñu ngi ciy
Day xeere moom.
May leen Pape Assane ndox, naan na ndox mi.
wax. C'est une vérité que la.